Fitnaal bëccëg, dóor tàkkusaan, fitnaal bëccëg, jàpp xale jigéen ñi di dóor, di dóor, di dóor ba kañ? Jigéen boo ko yoree da nga koy tette, jigéen boo ko yoree da nga koy suturaal, jigéen boo ko yoree millions yi ngay yëkkate da la fay ci làmb ji, dégg ko xëtee naan ko tell 1 million mi ngi noonu, tell ñaati 2 million mi ngi noonu, tell demal Dubaay, tell demal Chine, tell demal Turquie, mais tell ceebu ñebbe bi, tell ceebu keccax bi, tell damaa fiir, tell damaa kii. Pour lan la? Xanaa bu yàggee mu dee. Su yàggee mu dee. Ngay dem ñu lay fay say million, nga war a jël say million dóor ko sa jabar, tell tell tell. Mais yow daal sa jabar daal ay tell nga koy dóore. Sànq maa ngi dégg Aïcha di wax lu am solo, mais Aïcha li mu doon wax ñoo wadd di contre jigéen ñi, di xas jigéen, mais Aïcha li mu doon wax mooy dëgg. Man Aïcha laa àndal, Aïcha laa àndal. Yéen xale góor yi nga xamante ne respecté woo leen seen jabar yi, yéen dongoy yéeg di ànd ak di xas jigéen ñi parce que respecté woo leen seen jabar yi. Ah, da ngeen di am seen i jabar di taxawaalu, di tëddanteeg ay yeneen i jigéen. Ah, te dalay ren jigéen ñooñu doo leen takk. Ah, da nga leen di foowee rek bàyyi leen, da nga leen di foowee rek bàyyi leen, taxoo leen kenn. Seen xaalis yi da ngeen ko jël wërale ko ci seen anaconda yi ba mu dëgër këcc. Xaalis bi moom da ngeen ko wërale ci anaconda bi. Anaconda bi, xaalis bi ku ko bëgg a jël, il faut que nga firiti ko ci anaconda ba pare soog koo mën a jël. Pour lan? Te ngeen yor seen jabar yu leen mën a muñal, xooluñu li ngeen am, xooluñu li ngeen ñàkk. Dañ leen di fay ay milliards te seen jabar yi duñu gis seeni milliards. Du oto bu baax, du kër bu baax. Benn yoon nga ko yóbbu Màkka ak lan palaasam bee nga xamante ni yàgg na, du dara lu baax. Yow daal say million daal da nga ko tegee ne yëkkati say are jàpp ko di ko dóor sa jabar tell tell. Pour lan? Waaye jigéen mbaam la war a jigéen lan la? Yéen yéen a gën nit ñi, yéen xale góor yi. Soo leen di doxaan jigéen mel ni ku koy far wann, boo leen ko takkee jàpp jigéen ñi di leen souffrir loo, di leen souffrir loo. Jigéen ñëpp cancer nañu, ñii goitre nañu, ñii amee nañ problème de mémoire. Ma am naa sama benn xarit boo xam dafa dem ba bu yox danaa të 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 të, ay man mi të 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 të, ay man të të. Ma ne ko ba démb, ma ne ko eh wuy ma calmé, lan la lu xew? Mémoire bi dem na ndax sëyam, sëy ji moo yóbbu mémoire bi. Luy seen problème? Eh man xaaral leen ma dindi mbaxana bi, waaye mi ngi may déranger, tàmmuma ay lii parce que dama mera. Mais mu naan jabar ji génnal kër gi, yaay génn. Yow Balla Gaye, yow yaa war a génn kër gi ci biti, mais wuri génnut, wuri du génn. Yow yaa war a génn ci biti, wuri toog téye njaboot gi. Bàyyi leen jigéen boo leen fasal ngeen na ko na génn. Yo eh génnut, yow yaay génn ci biti. Bii yoon Yàlla moo la weer en direct, parce que wuri yàgg na di jooy li ñëpp naan du dëgg amul. Wuri moo bëgg te sëy, dafa bëgg a taxawaalu. Léegi nag Yàlla moo la weer en direct. Ku fi sa jëkkër dóorati nga taal sa live teg ko en direct, dinañ la bàyyi. Barke Seydina Muhammad, bàyyi leen di nëbbal góor ñi, di ngeen nëbbal góor ñi ba ñu xëy rey leen ngeen dee. Dañ leen di rey. Eh ku fi dee yaay pet. Ah xoola ci jouru dëj bi ñu ñëw di jaale si. Xoola Ria sama waa ji borom États-Unis. Xoola ci jouru dëj bi la ñuy def ni di visionné ban jigéen la ñu war a kepp pour mu ñëw toog uuf doom yi. Boo deewee yaay pett ak say doom, xamoo kuy ñëw nan la lay tëyalee sa doom, ndax ku bëggul ndey du bëgg doom. Dangay dee benn jigéen ñëw téye sa doom, jàpp di métital sa doom ci biir kër gi. Ndax lan? Góor góor jar na ko. Sëy yëpp a tas, sëy yëpp a am problème, kenn bëggatul am jëkkër. Yéen a ngi mettital jigéen ñi, yéen a ngi dóor jigéen ñi, yéen a ngi xas jigéen ñi, yéen a ngi am na ci koo xamante ne daf ma woo téléphone na ma su ma sumee ko ba war a sekk ak sama jëkkër, xam nga sama jëkkër lan la may wax? Darmaan ko mi ngi fii ci biir laay. Ma ne ko lan la lay wax? Mu ne ma nee na xoolal sa forme bi, sa taat yi dafa ndaw, sa ween yi ngand. Nee na jëkkër ji bu sumee koo ba war a sekk ak jëkkër ji, ba war a sol chemise de nuit pour jàkkaarloo jëkkër ji, nee na jëkkër ji da koy décortiquer di ko xas naan ko waaye sa taat yu ndaw yii nag, waaye yow ba nga koy takk, yow law yow, waaye yow sëñ bi ba nga koy takk avant mu laa jural, lan moo tax gisoo woon ay taatam yu ndaw? Lan moo tax gisoo woon ay taatam yu ndaw? Mais danga ko takk tëddee ko ba mu tas, mu jural la ay doom ba tas. Su la wanee ginnaaw nga ne ko sa taat yi daa dem ak sa taat yi dafa ndaw. Waaye yow lan moo tax yow gisoo woon ay taat yu ndawam ba nga koy takk? Mais xale góor yi ñoom dañoo réewaa ci ñi ma ko sañ a wax. Imagine sa jëkkër, sa jabar summeeku war a ñëw sekk ak yow, nga ne ko yow de moom dangaa jeex léegi, waaye yow moom sa biir bi rëy na di, wala yow sa taat yi ndaw na di. Nee na jëkkër ji loolu la koy wax. Nee na mujj gi moom day dem ba du am envie wax ak jëkkëram, di ko jooy. Ma ne ko ma chérie, looy jooy? Su la ko waxee nga ne ko yow it xoolal sa taat yu tàpp yi, Xoolal sa anaconda bu ndaw bi wala bu ngand bi, xas ko yow tamit comme moom. Fii xas-xas kese la, koo fi xas mu yëg boppam. Na ku ci nekk am nga sikk boo xam ne buñ la ko xasee nga dee. Xale góor ci boppam ñoo. Mais dëgg la, gis nga yéen affaire de fans ngeen di dugal, maanaam bàyyi leen affaire de fans, ay affaire de combat, ay affaire de mbër la, ay affaire de lii la. Eh, man zéro complexe ci ku siiw, man lijjantuwuma ku siiw. Bàyyi leen di complexe nit ku siiw. Lan mooy nit ku siiw? Attends, mais nit ki dafa siiw rek day jàpp jabaram di ko dóor, maanaam kenn warul taal live wax ko dëgg pour la. Mais attends, man Sénégal, sénégalais man xàmmeetuma leen. Mais kenn warul taal live wax ko dëgg wala lan la? Moom mooy kan? Mbër simple, mbër kese la, tojul fenn la, tojul combat rek lay am di bëree. Lan mooy problème bi? Mais dañ koy bàyyi mu jàpp jabaram di ko mettital, di ko dóor, ñu toog di ko seetaan. Te ñun ñu nekk ay jigéen te mu yàgg dund violence ci biir këram. Léegi ñun dañuy toog di seetaan naan nii ba mu xëy suba dóor ko ba mu dee, ñu ne dafa feebar dee na, fekk na ay dóor moo ko rey ci yaram bi, yaram bi moo tëju. Mais attends, man comprendre tuma sénégalais yi, parce que Seydina Mohamed, comprendre tuma sénégalais. Gars yi, tappate leen live bi, ñu ngi indi signalement. Tappate leen rek, tappate leen. Man fu ma woo dama koy wuyu, parce que moo jàpp jabaram en direct di ko dóor. Yaa sama waa ji, ziyaar naa la. Moo jàpp jabaram en direct di ko dóor, en direct la, kenn fenu ko, kenn sosu ko. Jabaram moo taal live am en direct, yéen ñëpp a ngi toog di ko seetaan. Fii kenn amul lu muy tiit, kenn amul lu muy rasu. Man awma lu may tiit ci kenn. Arrêteel jàpp sa jabar di ko maltraité. Sa jabar même bu deful lu dul yoon, war nga koo mën a woo, pas ci biir nit ñi nga koy toroxalee. Mais yor nga sa jabar, dama nga woo ko ci biir néeg bi ba mu ñëw, nga waxtaan ak moom, pas ci place am nga koy fekk mu toog di jaay nga di ko toroxal en direct ci live. Fii kenn ragalu la fi. Ñi la ragal man bokkuma ci, barke Seydina Muhammad. Affaire de fans yooyu sama yoon nekkul ci affaire de fans. Lu sama yoon ci affaire de combat? Man damaa lijjanti man kuy bëre ak ku dul bëre. Yéen la affaire de fans tiital, mais man affaire de fans tiitalu ma. Yéen la ñu ku siiw tiital, mais man ku siiw tiitalu ma. Ndax parce que man ñeewuma leen. Ñun ñii di wax ak ñu siiw ak ñu siiw, ñun ñëpp ñoo bokk même àtte. Li ñuy dund la ñëpp di dund ci biir kër yi. Arrêté leen, bàyyi leen ay mbiru complexe. Dafa toroxal jabaram en direct, dañ koy wax en direct la toroxalee jabaram ci live, ñëpp teg ci seen bët. Mën naa ko génnal kër gi, génnul. Yow sa génn de am, yaa war a génn. Yow yaay kan ba sa jabar di génn? Bàyyi leen sénégalais yi. Gis nga loi Sénégal dafa war a am lu mu fi teg, bind ko fi, mooy su fekkee sa jabar na nga ko fase ci biir kër gi, même bu fekkoon yow yaa jënd biir kër gi, yow bu la juralee ay njaboot, yow ku góor ki yaa war a génn, mais jabar ki warul génn ci biir kër gi. Lii mooy lii nekk dëgg. Su génn dee am, yow yaa war a génn ca biti, ca xaj, bàyyi sa jabar mu toog uuf ay njabootam, parce que dana jural juróom-ñaari bant la la jural, te juróom-ñaari bant yooyu mu la jural, àddina ba mu daj kenn du la ko jural ci. Ah, ku la koy jural? Moom tuur na biiram yépp ba biiram jeex ci yow, biiram yépp jeex na ci yow, fan lay juratee? Bañ na ko waa TikTok bi fii la ñu nekkoon naan ko dangaa mën a jur, chaque at nga jur, chaque at nga jur, ñëpp di ko xas. Waaye mais bëgg la moo tax mu lay jura. Su la bëggul woon du la jura. Man naruma woon taal live de, parce que man am na yenn dund yoo xamante ne man du ma nangu kenn du ma ko dundal ci àddina. Barke Seydina Muhammad, man arama ma yee woo ma téléphone, yónnee ma live bi, ma seetaan live bi, sama xol bi di tàgg, parce que man damaa xam Wuri Bathily, xam jongomaam, xam ba ko àddina bi tëyee, xam Sénégal bañ ko tëyee, ñu bokk dëkk Pikine, ñun ñëpp Gunaas, mu dëkkoon Gunaas fii, fu mu mës a tëll ñëpp topp ci ginnaaw. Te nag bis boo ko bàyyee, barke Seydina Muhammad, bu defaraatoo ba jekk, téeméeri góor taxaw na ko bëgg naa la. Wuri ñaawut de, jigéen bu jongoma la, jigéen bu jekk la, jigéen bu jekk la, jigéen bu jongoma la. Peut-être am na ñoo xamante ne dañoo amul góor boo xamante ni da leen di téye pour defar seen yaram, waxtaan ak ñoom, di leen soit dalal sa xel, parce que góor nag day dalal xelu jabaram. Xale jigéen yuy dugg ci yéen ñi mettital seen jabar yi, yéen ñoom ñoo bëggul lu baax. Man su ma xamee ni man jigéen laa, sama moroomu jigéen da ngay jàpp sama moroomu jigéen di ko dóor, di ko toroxal, di ko wax ay kàddu yu bon, di ko wax ay kàddu yu ñaaw, man du ma dugg ci yow. Man ko sa jabar dugg ci yow. Jigéen ñëpp ay sëykat lañ, mais dañoo sonn. Jigéen ñëpp dee nañ. Fan.
Yii nii boo leen gisee jigéen dem këram rek, jàpp leen ni dépasse bee metti. Yéen xool leen kilo yàpp Sénégal léegi 6000 francs. Kilo yàpp 6000 francs lay jar Sénégal. Waa léegi nga nekk ci benn kër gu mag, nga yeewu sa jëkkër jox la 5000 francs dépasse, wala mu jox la 10 000 francs dépasse, nga bëgg cee togg añ, bëgg cee togg reer, bëgg cee defar ndékki, bëgg cee jox say njaboot. Mais fan nga jëm? Jigéen bu fi tas rek, dépasse a tax nga daw dem ñibbi. Dépasse bi metti na Sénégal. Te góor ñi sénégalais yi xamuñu lu xale jigéen ñi di dund de, xamuñu ko de. Imagine leen kilo yàpp 6000. Waa léegi ku fekk ñu lay jox 5000 francs, suñ la mattee da ngay tétanos, parce que kooku day gëj a lekk yàpp. Fu mu la mattee di nga tétanos, barke Seydina Mouhamed. Léegi yow imagine góoru Sénégal seen dépasse matu sax 10 000 francs. Am na ci ñoo xam dañ lay jëndal ceeb, jëndal la diwlin, jëndal la yëpp, tegal la. Mel ni ñoom buñ la joxee benn 5000 francs wala benn 10 000 francs, dañuy yaakaar jox nañ la àddina li ci biir. 10 000 francs benn nit mën na ko dépassé par jour, barke Alxuraanu karim. Am xaar leen ma ñëw rek. Gars yi, tappate leen live bi téye. Xale jigéen yëpp jël nañu retraite dem toog parce que dañoo sonn. Fii kuñ fi fase da ngay noppalu ko. Dépasse bi metti na, dund bi metti na, dafa too leen seen jabar yi dara, dafa too leen kenn dara. Fii kuñ fi fase, boo ñibbee sa kër ndey, sa kër baay, doo ñëwaat. Léegi jigéenu Sénégal yépp ñuy sëy, kuñ ci màtt di nga tataanoos, dinañ la yóbbu xaaj bi yépp, parce que tellement que kenn lekkatul lekk bu baax, gisatoo sa lekk bu baax ba di ko lekk. Mais ku ñuy jox 5000 francs nga bëgg a dem, bëgg ci jënd ceeb, bëgg ci jënd tuuri, bëgg ci ndugg. Waaye yow, jigéenu Sénégal bu ñu deewee ci seen sëy yi directement àjjana lañ jëmaa, directement àjjana lañ jëm, jarul sax jëkkër di leen tagg. Billahi wallahi taalaay, da ngay dem marché gis benn jigéen bu togg dugg ci biir marché bi di wëraaru di wëraaru, mu leen ko ni li mu yor moo matul, xamul lu mu ciy jënd, mais mënul taxaw di ŋaang di kaw. Da nga gis day waxaale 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 ba sonn. Billahi wallahi taalaahi, jigéenu Sénégal yëpp a dee. Ku ci dee, nee naa la àjjana nga jëm direct. Wallahi da ngay gis seen càmmiñ ñi: "Allo, yoroo lii nga may ma ma mottali dépasse? Allo, yoroo lii ma may ma ma mottali sama dépasse?" Natt yi ñuy bokk sax, buñ ko teggee mën nañ ko jël teg ko fenn di ko dépassoo, di ko dépassoo, di ko dépassoo ba mu jeex. Du ñu xam sax xaalis bi fan la aw ci ñoom. Yëpp dañ koy jël teg ko fee pour dolli dépasse, parce que ay jigéen yu baax lañu, ay jigéen yu bëgg a sëy lañ. Ay bëgg bu ñu nekkoon keneen dañuy nekk ay jigéen yoo xam dañuy wàññi dépasse, mais déedéet, ñu ngi toog di sëy te Yàlla rek tax. Mais ñooñu mérito nañ ay arrêt ak ay dóor ak ay saaga ak ay xas. Waa lan moo tax doone leen seen jabar yi yéen nañu démissionné toog seen biir kër? Yéen xale góor yi, dee leen jóg di dem di ndugg ji, dee leen jóg di xam ne xew ci dëkk bi tuuti, ngeen bàyyi seen jabar yi ñu tëdd toog, ngeen xool 2 fan ngeen koy def daw. Yéen xale jigéen ñi, lu ñu mën yéen soo leen ko mënoon di ko def, barke Seydina Muhammad, da ngeen di torox ndax doo leen ko def. Yéen daal xam nga lan ngeen mën góoru Sénégal: mettital jigéen, dóor jigéen. Bu dee waykat nga, soo demee ci micro bi war a way, déedéet, doo ko wayee foofu, sa kaw yaramu jabar ji nga koy wayee. Bu dee yow combat ngay am, ñu fay la say million, nga war a dem ci arène bi, war a dem bëre ji ci arène bi, doo bëre ci arène bi de. Boo ñëwee sa jabar ji ngay jàpp di ko kurfeñ ci ay arène. Yow koo xamante ni yow boo nekkee ca làmb ja, sa moroomu góor boo dóor mu kaawute. Waaye yow, mais yow kooku moom boo jàkkaarloowee jigéen di ko dóor, xanaa yow dangaa bëgg ku jigéen ki dee? Xanaa dangaa bëgg ku jigéen ki dee? Nañ waxante dëgg. Mais attends, moom dafa bëgg a rey jabaram wala? Ria sama waa ji, merci beaucoup. Man moom taal loolu la sax, man dama tiit, man gisuma woon affaire yi. Ana Aram? Aram bu fi nekkee nañoo def demande mu yéeg. Man nan ma woon taal live. Man bu léegi nekkatuma fi chaque jour may génn taal live naan weje weje we di génn taal live déedéet. Su dara xew, laaluñu jigéen, laaluñu dara. Sama décision la, dootuma génnati di taal live di wax lu ñor, di wax lu ñorul. Déedéet, du ma ko def, xalaatuma ko sama àddina. Balaa caa ma toog sama kër, génn yu tilim, defaraat, nettoyé, defaraat, defaraat, mais nekk ci live di wax lu ñor ak lu ñoru, nekkatuma foofu, du ma ko def. Mais nag bu ñu mettitalee jigéen, dóor jigéen, xas jigéen, saaga jigéen, man damay génn taxaw, ndax man jigéen ñi laa fi nekkal, jigéen ñi laay xeexal, parce que bëgguma ku mettital jigéen. Jigéen amul dara. Jigéen yéen a koy wax, yéen a naan jigéen ni ween bi sëggee noonu la xel bi sëggee. Pourquoi ngeen ñu topp ci suñu caprice? Pourquoi ngeen ñuy topp ñun ci suñuy caprice?
Yaakaar naa ne sooy wax ak sa jabar, yow bu fekkoon ne sax da nga jox sa jabar cër dëggantaan njaay, su fekkee cër bi ngay wax da nga ko jox sa jabar, lan moo tax ngay wax ak sa jabar di ko fekk ci place bi muy jaayee di def en direct, nga fa taxaw di wax ak sa jabar? Yow joxoon sa jabar cër. Soo joxoon sa jabar dëggantaan njaay, sooy wax ak sa jabar danga ne ko diw ba mu ne naam, nga ne ko soo paree nga fay sa live nga ñëw, dama la soxla. Lii nga doon wax ak sa jabar, danga ko fekk fi muy jaayee, nga fekk ko mu toog di jaay, fekk fa ay nit, fekk fa ay livreur, fekk fa lépp. Maanaam foofu noonu nekk woon wàll fooy mën a wax ak sa jabar. Nit da ngay jox cër sa jabar, mais danga ko fekk fi muy jaayee, nga fekk ko mu toog ak ay nitam, nga fekk ko fa di ko fa xasee. Loolu baaxul. Yow sooy woo sa jabar di ko yedd, yaa ngi ko fekk ci place am bi muy liggéeyee, nee ko eh diw yee ba mun na laa, nga ni ko kaay dama la soxla. Moom dofut, dina fay laay fam ñëw wuy si la ci biir. Mais violence nga ko fa fekkee, danga ko violence foofu noonu. Waaw, kay nga jël say bagage nga génn, kay nga génn, parce que tàggoo wut wala lan la. Mais jigéen bu la sëyee ay ati ati at at ba jural la ay doom, mais fu ñu waxee da nga ko war a wax fase naa la, wala fu ñu ko waxee da nga ko war a wax kaay jël sa bagage nga dem ñibbi. Mais jigéen bu la sëyee ay tat nekkatul sa jabar, kooku sa yaay la, kooku sa beneen jabar bi ngay takk, kooku mooy sa jabar. Mais jigéen bu la sëyee ay at, kooku nekkatul sa jabar, kooku sa yaay la, sa yaay la. Kooku même boo ko bàyyi woon, da nga ko war a bàyyi ci biir kër gi, yow nga uti ji feneen foo dëkk. Mais du yoon yow nga koy génne ci biir kër gi indi fa beneen jigéen, loolu du yoon. Loolu jigéen bu ko nangu ñu génne jigéen indi la ci biir kër, ma xam ne yow jigéen bu bon nga. Man doo génne jigéen ci biir kër di ma indi ci biir kër pour may sëy, du ma ko nangul kenn ci àddina. Su génn dee am, yow ku góor ki, yow yaay génn ca biti. Yaa ngi may dégg? Soo may utal nga utal ma feneen, mais pas yow ngay tas bëgg a cokkaas. Te boo leen bëggee rek da ngeen di cokkaas xale jigéen ñi. Ku ñeewu sa aawo bul dugg ci moom. Ji góor buy toroxal aawam, boo duggee ci moom, wallaahi billaahi wallaahi taalaahi, ni mu doon def aawam nu ko raw dina la ko def. Fii ku ñeewul aawam bul dugg ci moom. Jigéen buy toroxal jabaram nga gis ko naan ñaw nobul jabaram di nobul kii yo nob na jabaram de, mais day dafa bëgg di toroxal jabaram di vanté wu. Bu ko defee yow dof bi nga toog naan bëggul jabaram, man la bëgg, fekk yaa ngi nax sa bopp. Bëgguñu kenn, seen bopp la ñu bëgg ak seen alakondaay, bëgguñu kenn. Bis boo ñàkkee fayda nag ba yow jigéen ñu jàpp la, dóor la ba ngay bëgg a dee, génn la indi sa morom dugal ko, nga toog nga ni da ngay.